Laysat liya al yawma xaajatun uammiluha siwa ixtifaika qafal qalbi wal badan. Aw ma genn bëgg, aw ma dara lu may setantal lu mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne nag lépp luñ la mas a gaaral ci àdduna war nga ko ginnaaw, lépp loo xam ne àndul ak ngërëmul Yàlla war nga ko ginnaaw, lépp luy taxit jaam bi mën a am texeg àdduna ak texeg alaxira, te loola ca la Serigne Touba nekk, ca la Serigne Touba doon yare. Looloo tax mu andi tarbiya gi nga xam ne da ko taxawale ci yoon bi. Waaye moom ca boppam it mu am lu ko tax a jóg, am yitte jum nekk, te li cay firnde ja mooy boo xoolee ci mbooleem ay mbindam, xool ci mbooleem ay jàngaleem, xool ci mbooleem ñi mu yar defar leen, ñépp daf leen a teg ci siraatul mustaqim. Looloo tax ba muy woote dafa wax ne sama borom moo ma digal ma leeral nit ñi ne leen man mii maay wéeruwaay, maay làquwaay, ku bëgg am jàmm ci àdduna ak ëllëg na ñëw wéeru ci man. Kon loolu wane na ne malade la, ximaan la, mafzaa la ci kan, ci koo xam ne namm na yiwu àdduna ak yiwu alaxira. Mu ñëwi tàggat nit ñi ci yoonu istiqaama ak yar leen ci yoonu baax ak wammat seeni ruux jëme leen ci suñ borom ak notloo leen seeni noon. Te bu ñu waxee seeni noon mooy bakkan ak bànneex ak àdduna ak seytaane. Loolu moo tax jëmmi tarbiya am solo, ndax mooy tàggat nit ki ba mu mën a xam yan jumtukaay, yan gànnaay lay am ngir jàmmaarloo noonam yooyu, waaye it ci yan yoon lay mën a jaar ba mucc ca pexe ya ak seeni ndëgg sërëx. Loolu moo tax ba mu nekku namm Yàlla ñëwoon dem, ñi ñëw dañoo jaayante, te li jëkk ci yoon wi mooy jaayante. Jaayante ci ala sama wa taa, mooy boo jaayantee da ngay jëfe ndigal li bàyyikoo ci ki nga jaayanteel jëm si ci yow, di ko topp. Loolu mooy jur nit ki mën a def li ñuy tudde xidma, waaye mooy taxit mu mën a jëfe ndigal. Kon jaayante ya koy gunge yépp mooy xidma, la koy gunge it mooy ndigal. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne ku bëgg egg ci Yàlla boromam nga jàpp ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye faaw mu taxoog nag aji topp Yàlla joo xam ne kooka da koy wommat, di ko wommate xam-xam, di ko wommate ak topp Yàlla, waaye di ko yar ci tàggale ko lépp loo xam ne juuyoo na ak diine. Moom mi ci doon yare moo jëkk a tàggatu ca loola, ndax boroomam da koo yaral, da koo notal ay aada daaxiliyam. Qaharta li nafsi, qaharta li hawa wa suua wal idlaala suqta li siwa. Yàlla notal nga ma sama bakkan, notal ma sama bànneex, notal ma sama àdduna, dàq seytaane yi mu sori ba nga notal ma ko. Kon not gum not bakkanam moo tax mu mën a wax ne yent yii de ànd nañoo man raafaqani ilal jinaani jiimu ba ko ba ca topp nag wali siwaay zuxziha rajimu.
Kon Yàllaa ko notal noonam yoo yële. Jumtukaay yooyu mu leen doon note yi, bi mu taxawalee yoonu tërbiya, ca la doon yare, doon ca defaraat ñu mu doon tàggat. Xam ngeen ne an nafs muy bakkan dafay noonu bu am doole boo xam ne bu xësee jiital borom digal ab safaan rek la koy digal. Bokkul ak bakkan bi nga xam ne dafay soññi boroom, waaye it da koy fàttalee. Bee di an-nafsul lawwaama, nga xam ne boobu bakkan moom waxtu wu ne mi ngi sa wet. Boo bëggee def lu jaaduwut mu ne warut, boo ko bëggee wax mu ne warut. Bokkul ak an-nafsul amaaratu bi suu. Bakkan boobu moo lay soññ ne la sañ nga ko daal, ndaw nga, toll nga ci digg jamono, defal lu la neex, adduna bi ku fi nekk nangam. Loolu mooy an-nafsul amaaratu bi suu. Bakkan boobu nag waxtu wu ne day xeex ak bakkan bii. Boo amul sayxu tarbiya nag, muy sëriñ bu mat sëriñ bu lay tàggat, waxtu wu la songee rek dana la man. Moo tax te bakkan li ci ëpp ci ak regg lay songee. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa bokk ci li mu doon tàggate nit ñi mooy xiif, mooy ñuy xiif. Ba ca topp mooy seytaane. Seytaane, Sëriñ Tuubaa dana bu leen naagu ci pexeem, ndax mbër la moom, saa yu la songee boo ko jàggee teg ci suuf it, bala ngaa yëkkati say loxo mu dugal say tànk. Mu ne mbër la moom, feek sa ruu mi ngi ci sa jëmm, bul naagu ci moom, ndax ba waxtu wi ngay faatu day ñëw taxaw sa wet. Loolu bari na ñoo xam ne jaar na fa ak ñoom. Ana Birsiis, ana Balaam bun Baawura, te ay nit Yàlla lañ woon, soobu ci aw yoon, dem ba seytaane bi yàqal leen. Seytaane moom nag ci ak sàggan lay songe nit, ci xafla. Waaye li nga koy dàqee, gànnaay gi ngay jëfandikoo pour dàq ko mooy ab dikkaru, te mooy tudd Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa bokk ci yoon yi mu doon tërbiya nit ñi mooy addikr, muy sikar. Fi ne boo seetloo njëlbeenu yoon wi la tàmbalee Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke, ñëw Daaru Salaam, ba ci njëlbeenu Tuubaa yépp sikar moo daan am. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne ku soobu jëm ci Yàlla, ñam bi gën ci moom mooy tudd Yàlla. Xayru taami li muridi saadiki dawaamu dikri sil jalaali malik. Moo tax Yonent bi salaa salaam wax ne seytaane dafa bóof ci xolu doomu aadama. Bu doomu aadama bu tuddee Yàlla, seytaane day daw ba sori ko, waaye bu sàgganee nag mu song ko. Ba ca des mooy bànneex. Bànneex day réeralaate. Moom it gànnaay gi muy songee mooy wax ju bari joomul njariñ. Moo tax Sëriñ Tuubaa indi woon noppi, nga xam ne daf daan tàggat mag ñi ci noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: man samata najaa, ku noppi rek mucc. Kon moo tax mu indi woon ñuy féetewoo noppi. Ba ca topp mooy ñeenteel bi, mooy adduniya, te mooy adduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xubbu dunya sukulu xatia. Bépp danger, njëlbeenu bépp danger mooy bëgg àdduna. Bépp danger, njëlbeenu bépp danger rek mooy bëgg àdduna. Àdduna dafay noonu doomu aadama te da koy nax. Moo tax borom bi doon wax ne: yaa ayyuha naas inna wa'dallahi haqq fala taxurannakum xayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxurur.
Yéen nit ñi, man li ma deele dana am, maa leen sàkk, danaa leen faat, danaa leen dekkal, danaa taxaw ngeen taxaw sama kanam àtte leen. Kon bu leen àdduna wor, waaye bu leen seytaane wor. Sëñ Tuubaa nag jàngal nit ñi àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na misaalum àdduna ni ko suñ borom misaale dafay mel ni médd. Xam ngeen ne ku amee woon ab gàtt, loo ko bëgg-bëgg, bu faatoo ci ak médd da ngay sànni jëre. Suñ borom da ko suufeel, da ko doyee dal ndax ñàkk gim ñàkk solo. Borom benn xam-xam nee na Yàlla dafa am gaa yu yeewu yoo xam ne biñ xoolee àdduna xam ne géej la gu labal ñu bari, dañoo dem jël seen jëf yu baax def ko looco ji ñuy jaar ba mën a xët jàll. Ndax àdduna moom waxtu wu nekk day mel ni ku la jege waaye dalay sori, boo ko dàqee doo ko jot. Sëriñ Tuubaa misaal ko ci misaal bu yéeme. Bi mu koy misaal da ko indi ci misaalu jigéen. Dana misaaluha ajusatun daniya fi asrun xafiyatin nafiya yaxsibuha al ahmaq hiina lam yura siwa libasin taxayyara. Sëriñ Tuubaa nee na misaalu àdduna day mel ni jigéen ju màggat, respecté, bari ay melokaan, fexe ba defar boppam, ab yiw, puudaru, jekki-jekkal boppam, ba boo ko gisee jàpp ne ndaw la. Boo ko toppee nag ba jàpp ne jot nga ca, saa yu dindee yamu maska woo yëpp nga rëccu, wax ne man de ndekk lii bokkul ak li ma doon topp. Loolu mooy àdduna. Lu mën a doon day alku jeex tàkk ba mu des borom subhanahu wa taala. Moo tax ñeenti noonu yii nag sayxu murabbi bi la ci mën a tàggat. Moo tax bu la digalee na ngay jëf, bu la teree na nga bàyyi. Fa xaytuma amarakal murabbi famtasilil amr tasil li rabbi. Jëfe ndigalul sëriñ bi day tax egg ci Yàlla, day tax li nga bëgg nga am ko. Waaye bu la seree nag lam la tere na nga ko bàyyi, ndax bul sàggan ci sàkk ngërëm. Kon yoonu tër bi woowu Sëriñ Tuubaa andi woon, ca la doon tàggat ñi ko toppoon ñëpp, mu di leen ci yar, di leen jëme ci seen borom. Te moom mi doon aji defare, kenn mënu koo jot baa nga seen. Te ne li tax Sëñ Tuubaa yéeme, ku dul Sëñ Tuubaa man nga am taalibe bu la raw, man nga am taalibe bu la gën, man nga am taalibe bu la nangam. Sëñ Tuubaa nag mbooleem ku aju ci moom moo la raw, moo la man, moo la gën. Ku bokk ci moom it ak loo bokkeeg moom moo la man, moo la raw, moo la gën. Ndax li nga koy xame mooy ku ci ne lam tibe fi yow jox la, moo la may la nga am, ne du yow la jóge ci moom, la jóge ci yow ñëw ci moom, déedéet. Ñi fi rawante di kaanga ki fóore, ñi fi ëppoon xam-xam, biñ ñëwee ñoom ñëpp jommal na leen. Ñaata nit ñoo doonoon géej xam-xam? Am na ci ñoo xam ne biñ ñëwagul ci Sëriñ Tuubaa egg nañ ci dégg naxwu muy grammaire, ba egg ci ne képp koo xam ne yaa ngi dox ñoo la gën a dégg naxwu, ba tudd bañ tudde leen buur, buurub naxwu, maliku nuxaat. Ñi dégg mbuur, ñi dégg grammaire ñëpp yaay seen buur, muy sëñ Mahamadou Diaw Paxa. Te bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa la tudd sultaanul aarifiin wa maxrafatul xaalifiin. Xoola kooku cër bu rëy bi mu am. Te bi mu ñëwee dana Sëriñ Tuubaa: ñëw naa fi yow, bàyyi naa kër ya ak njaboot ya, ñëw fi yow. Ñëw gi ma ñëw ci yow nag, bu nit ñëpp meree woon ma ginnaaw, loola man faalewu ma ko boo ma gërëmee. Sax gi may sax fi yow it nag, ngërëmul Yàlla rek lay sàkku, ngërëmul Yàlla rek lay bëgg, egg ci Yàlla it lay bëgg. Bu la neexee nag ma egg ci Yàlla seen saa, bu la neexee it waxtu bu la neex ma egg ci Yàlla, waaye sax gi ma fi sax gërëm naa. Te dem na ba eggal boppam wax ne alhamdulillahi alladi jaalani bi darajati fardil abdil qadimi min rijalillahi. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne def na ma ci daraja Sëriñ Tuuba ma bokk ci góor Yàlla yi. Wala nga xool koo xam ne tey cër bu rëy bi ko suñu borom jox, mu mën a gàgganti ko lawhul mahfuz, mën a dégg malaaka yi bu ñuy deeyale. Nga xool ku mel ni sëñ Ahmadou Fadiama Niang, bi ko Sëriñ Tuubaa naan kaay jébbulu, Dane ko lan laay dox di jébbalu, ndax malaaka yi bu ñuy deeyaale maa ngi koy dégg. Sëriñ bi ne ko déggub deeyaale am na solo lool, waaye fekkee jataay baa gën a wóor te jébbuloo koy maye. Mu jox boppam Sëriñ Tuuba. Sëñ bi ne ko ma tas la, takkaat la, wala ma cuut la, mooy li ne fi yow ma dindi ko ba mu jeex tàkk, wala ma ñug ñugal ko dolli ci dara. Mu ne ko tas ma takkaat bi. Sëñ bi dindi li newoon ci moom lépp def ci yëfam. Moo tax mu daan wax ne ku dul Cheikh Ibra Fall karaw yi bopp la niroo ma ngeen. Loolu la sëñ Ahmadou Fadiama daan wax. Kon gisee nga ca dayoo bu rëy boobu nekk Serigne Touba ak melokaanam boobu. Wala nga gis ñoo xam ne it egg nañ ci seen borom ci dayoo bopp, ku mel ni Cheikh Darou Assane Ndiaye, nga xam ne daana nafila 100 raka, mook sëñ Yaasin mi jeg daana nafila 100 raka ak Mamoor Jaara borom sax. Sëñ Darou Assane bi mu ñëwee sëñ Touba la ne ko aw ma jenn yitte ci ñëw gi ci yow lu may sàkk ngërëmul Yàlla. Soxlawuma ay alal, soxlawuma ay taar, soxlawuma bànneex, soxlawuma dara, ngërëmul Yàlla rek lay sàkku ci yow. Te dem na ba Serigne Touba wax ne da ko góor di jiitoo ci Yàlla du doon lu muy jëf, waaye coobare suñu borom lay doon. Te nee na demal siyaare ji ki nga xam ne day wombar ki koy siyaare yóbbu ko ca maqaama yi gën a kawe muy Serigne Touba. Loolu it li nga ciy déggee mooy ana Serigne Mbacke bu sona di la taal, nga xam ne muftil balad dañ ko doon tuddee, mooy mufti réew mi, ci bari xam-xam, bari ak ragal Yàlla, bari ay cër. Te egg na ci wax ne Serigne Touba huwa al qaws wal miqyaas rabba qulubana wa jisaamana fal kullu safin wa naim. Serigne Touba dañoo defar ba suñu xol jag, mu defar ñu ba suñuy cër jag. Serigne Touba dafa tàggat mag ñi ba moo leen jikko ju ñaaw dafa dañoo ci ñoom. Xoolal ku mel ni sëñ Mor Penda, xoolal ku mel ni sëñ Mahmoud Mbege. Sëñ Mor Penda jëm na gànnaar, naar yi dogale ko, agresseurs yi xeex ak moom ba gaañ ko ci baaraam bi, dagg ko mu nëbbu. Bi mu ñëwee ci Serigne Touba waxu ko dara, sëñ bi ko laaj na ko lu xew, mu ne teg, mu ne ko sa cër yi ñoo may jàmbat ak métti, nga xam ne jëmmi loxo bi dagg mooy jàmbat sëñ bi dagg-dagg moom. Am na ñaan ñu ko jox. Sëñ Mahmoud Mbegere biñ ko dogalee xeex ak moom ba dagg baaraam bi, fekk na mu yor jësi. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko ana ngànnaay li nga yoroon? Mu ne ko mi ngi ak man. Mu ne ko lu tax jëfandikoo woo? Mu ne ko dama merut. Maanaam xoolal ko mu dogale pamti pamtee la ba dagg sa baaraam, nga yor jësi nga ne meroo. Ndeke mer day yàqal ab murit. Sëñ bay jaxatee ne murit dëgg bul mer te bul jàpp mer, mer ak jàpp mer day alak ab murit. Mereel say ayib, gërëm sa sëriñ te daw nemba tam ba am say murit. Xoolal ñooñu niñ defaroo woon, nga xam ne mën nga leen a gaañ, mën nga leen a def lu nekk, waaye duñ mer. Loolu li muy tegtale mooy jikko ju baax gi leen Sëñ Tuubaa defoon, tàggat seeni xol, génn ci kiñaan, génn ci rëy, génn ci bëgg alal, génn ci bëgg àdduna, génn ci noonante. Yëpp Sëñ Tuubaa da ko dindi woon ci ñoom. Moo tax mag ñi dañoo nawante woon, waaye dañoo bëggante woon. Loolu mën nga koo misaal ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Cheikh Ibrahima julliwul, wóorul, te mel na mag muy jullee ko woor, mu yaroo ci keppaar Sëñ Tuubaa, mu diingat Cheikh Ibrahima Fall amul. Xoolal mag ñi ma la tudd, sëñ Ahmadou Diaw mi ma wax ca gànnaar ba fa Sëñ Tuubaa nekkee, nga xam ne naar yi Sëñ Tuubaa dafa ñëw rek, naar yi tàmbali indi masala yi, laaj yi mel ni ay tegale leetar yi, laaj yi. Sëñ Tuubaa ne ku may wooyele Ahmadou Diaw, fekk ma nga ca Paxa. Ba mu waxee ana ku may wooyele Ahmadou Diaw, dafa mel ni haatif comme télé coup téléphone. Sëñ Ahmadou dégg woote Serigne Touba ba demal boppam gànnaar. Serigne Touba na ko tontul ma naar yi, muy dox jéego yi, sëñ bi di ko wàññi. Naar yi laaj buñ laaj sëñ bi tontu, laaj buñ laaj sëñ bi tontu, Ahmadou Diaw Paxa tontu, ba laaj yëpp jeex. Naar yi sar xool ne ko ndax yaay sëñ bi? Mu ne déet, bal ana xulaamu as ngóoram laa. Ñu ne ko noonu daal dañoo bëgg a jébbu def ci Serigne Touba. Sëñ Ahmadou Diaw na ko luñ ma laajte bind ko fii ba Makka, luñ laaj xam naa ko, waaye damay bañ mu laaj ma lu néew ci téere. Keroog la ko sëñ Touba rafaatale lawhul mahfuus, mu mën a jàkkaarloo ñoom. Te sëñ Ahmadou Diaw moomu, sëñ Touba moo ne ko may naa la bu Ibra Fall àkkee nga agsi, may naa la nga seen pënd bi Ibra Fall. Te moom nee na Cheikh Ibra Fall mooy abul rijaal, mooy abul muridina, mais nag murid yi seen baay mooy Cheikh Ibrahima Fall. Xoolal sëñ ma Lamine Gaye Ferdaws. Sëñ ma Lamine Gaye nee na sama kër sunna laa ko sance, ñage ko sariya, ku ko ñaggarti yaa boole Mouhamadou Lamine ci boppam, waaye Mouhamadou Lamine boole ci sama bopp. Danaa wax ne Cheikh Ibrahima Fall kenn xamul fu ko Sëñ Tuubaa làq, waaye néew ci caaxaan. Nee na kenn daa xamul fu ko Sëñ Tuubaa làq, waaye néew ci caaxaan.
Xoola kooku kon la muy jàngale ak melokaan yam am ak xam gi mu xam ak xam gi mu xam kat mooy Cheikh Ibrahima Fall. Loolu nag li muy tekkale mooy xam giñ ciy xam ak roy giñ ciy roy ak dégg giñ ciy dégg Sëriñ Tuubaa. Sëñ Moulay Bousso, sëñ Mbàkke Bousso ko jur. Sëñ Mbàkke Bousso ku ne xam na ko ni mel sharia. Xool sëñ Moulay Bousso ni meloon, nga xam ne sëñ bi ko notti yoonu géej gi lépp ba muy martial Cheikh Ibrahima Fall dane xad baayaa cheikh xidaman xaadiman fatina yabqi ridaahu wa anhu yaxmil alxulafa. Nee na Cheikh Ibrahima Fall daa jaayante Sëriñ Tuubaa bu yàgg, xidaman waaye xaadiman nag di ko liggéeyal, yabqi ridaahu, waaye doon koo xam ne jéego bu mas a jéggi sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa la ci jublu, waaye nekkoon ku yeewu nag. Fatina Cheikh Ibrahima Fall ku yeewu la woon. Loolu li koy xamee mooy boo demee ci Minanul Baaqil Qadiim, Serigne Bachirou Mbacké nee na nettali na ma muritam mu mag ba Cheikh Ibrahima Fall, nee na ba muy génne këram di seeti Serigne Touba, da doon seeti Serigne bu mat Serigne bu mën a eggalee ci Yàlla, bu egg ci Yàlla, bu mën a yeggalee ci Yàlla, boo xam ne léegi bindeef yëpp dafay ne ci kanam, mu xàmmee lëndëm lëndëmi jaam ñi, xàmmee seeni biir, xàmmee seeni biti. Cheikh Ibrahima Fall fekk na jot na ndigal lu bàyyi ko ci boroomam ci seeti Cheikh Ahmadou Bamba. Ñetti version gi nii sëñ Moussa Ka moo di ko wax, mas nay xibaar ak njébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Nga xam ne Cheikh Ibrahima ko doon nettali, nee na Yàllaa ko wax demal seeti Ahmadou Bamba te jox ko say pexe. Boo demee ci mbindum sëñ Mbacke Fall moom sëñ Modou Moussa Fall moom Cheikh Ibrahima Fall dane id qaala rabbuka aslim qumta murtahila ila alqadimi bila kibrin wala wafar. Jóg nga jaayante jeg Serigne Touba ci ndigalul Yàlla sa borom di ko liggéeyal yow Cheikh Ibrahima Fall. Waaye bokk yi xoolal pas-pas ak yitte ju rëy bi sëñ Touba gisanteeg Cheikh Ibrahima Fall Baba Mouridine te xaatabante seen xaatabante ja, Cheikh Ibrahima Fall dane ko sëriñ bi may wër ci àdduna, bu ma ko xooloon àdduna ba mu daj gisuma ko, waaye ñu won ma bàmmeelam, sama pas-pas sama yitte ju rëy dana ma may bu ma saxee ca bàmmeel ba danaa ko liggéeyal ba mu ngërëm. Sëñ bi xoolal ji yitte ju rëy, bu ma gisuloon sëriñ bi ci àdduna muy dund, waaye gis naa bàmmeel ba, ñu ne fii mooy bàmmeelu Cheikh Murabbi bi ngay wër, danaa fa sax di ko liggéeyal ba am ngërëmam. Sëñ Tuubaa na ko may bi may ñëw jamono Ibrahima Fall, bu ma fekkutoon ci àdduna dara ci jeexital yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Faalam yaa Ibrahim bi anni law lam ajid min athaarihi sallallahu alayhi wa sallam illa muntalu hasi sama wa nujuma li taxaquqan sallallahu alayhi wa sallam kaana yanzuru ilayha. May bi may ñëw jamono bu fekkoon ne fekkuma fi dara, du alquran, du hadis, du dara, waaye nee na Muhammadu Rasulullaah kat asamaan si daana ko tiim, daana dox ci kaw suuf, sama dëggal ak sama pas-pas dana ma may li may ci Rasulullahi ma am. Xoola pas-pas yii, xoola gi dogu mu jaayante Serigne Touba ala sami wa taa di ko liggéeyal, di boole root, di boole taxan, di boole sikar, di boole sakket, bépp liggéey bu diis Cheikh Ibrahima Fall di ko def, di boole sikar si muy sikar, mu boole ko di liggéeyal Serigne Touba, boole ko lu mu am joxe ko. Loolaa ko may nag maqaama yu rëy yim làmboo ak daraja yu kawe yim làmboo. Du tudd Serigne Touba te jàpp moom Cheikh Ibrahima Fall. Te da daan wax ne turu Sëñ Bamba ci nopp moo dàq leen ci gémmiñ. Xoolal kooku daye bi mu yegg ci bëgg Cheikh Ahmadou Bamba ak jeex ci moom. Maam Samba Diarra Mbaye nee na sëriñ si buñ dajee ak dongay sëriñ si, kay seen sëriñ mooy Cheikh Ibrahima Fall. Ndax nee na Cheikh Ibra Sëñ Touba ci boppam moo ko sempi sànni ko mu raw gaay. Inna suyuxa wa atbaa suyuxi maa ñooy say jaraaf nga di chef yaa rabbi naam Fall. Cheikh Ibra raw nag maasam te kenn du ko jot, Bamba ko sempi mu raw yaa rabbi naam Fall. Raw nag maasam te kenn du ko jot. Xidma boo ko doon def nag muy liggéeyal ci Amadou Bamba moo ko may dayo yu rëy yi mu am, moo ko may cër yu mag yi mu am, moo ko may jikko ju rafet yi mu am. Mag ñu baax ñi nekkoon ci Serigne Touba yi noonu lañ ko reconnaître woon nungu mbiram ak doxinu seen yi mu doon am. Moo tax Serigne Touba di daan digle di wax ni yéen samay bokk, sama bokki jullit, nekk leen jaami Yàlla ci lu dul bañante wala añaanante. Kunu ibadallahi yaa ixwaani bila taxaasudin wala udwani. Bu leen bañante, bu leen iñaanante. Bokk yi, Añaan dafa tànn. Iñaan day ni ko dogalub Yàlla wuy mu door a ñëw. Iñaan looloo tax mu tànn. Yàlla day dogal ba noppi mu door a ñëw. Dara mënta xew te amul ci coobare suñu borom. Moo tax boo kañaanee ki nga bokkal jamono sax, njariñ yi mu yor doo ko jariñoo. Fi ne boo seetloo ñëwoon ginnaaw Serigne Touba ñëpp te ak kañaan yóbbee leen luñ jàpp ne buñ ko làmbee dana nooy, keroog lay gën a dëgër. Sëñ Touba ku ko won ginnaaw doo gis buntu Yàlla. Qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin, jëlal xam wu jëkk woowu. Xol yi ñi ma bañ ci tàng lay dëkk baax. Fi ne boo noonoo Sëñ Touba, loo sañse sañse da ngay gaññ, da ngay ñaaw. Maanaam bëgg Sëñ Touba nag day naay sel nit. Fi ne boo ñaawoon sax, boo bëggee Sëñ Touba daf lay rafetal. Boo bëggul Sëñ Touba it, loo jéem a xees ak loo jéem a sérieux sérieux, ñaaw ngay def, parce que bañ Sëñ Touba day am lu muy taal ci xolu jaam bi mu génn ci xar kanamam. Ala wajal yi, ndax loo dégg sa xol tàng. Wajal jooju li koy indi mooy bu ndee màggal gi jub si ne dëlëf dëlëf yi, sa xol di tàng. Boo nee murid léegi kenn joxeetu, réew mi daal dëgër, ñuy jébale milliards. Xam ngeen ne xool leen barki démb rek bi Baye Fall yi dajalee sëñ am di Yàlla Yàlla dolli ngëneelam ak tawfiixam, général boobu sëñ Amdi Xadi, nga xam ne njàmbaar gi dëkk joxe nangami million, koor gi ñëw ñu yokk lañ doon def, tabaski yi ñëw far gën a rakkaaju ci koo xam ne mën ngaa financé milliard te du ko ci tabax. Xoola boobu parce que ku mën a def loolu liggéeyalul adduna, ëllëg la ñuy xoolal fañ jëm. Xoolal Baye Fall rek ci ngay jàngi Sëñ Tuubaa dëgg. Xam nga maanaam loo doon doon gone da ngay seetlu ne noppalu moom ba yoon bi sosoo ba léegi Baye Fall loo noppalu. Liggéey bu noppi demal Mbàkke, demal ca ndogu ya, demal ca ndigal ya, demal ca nangam ya, lu ci nekk ña nga ca, ndax xidma boobu ñuy def. Kon bu fekkee ne da ngay bañ ku joxe wala ku topp kenn, xam nga ñi nga dégg ñu naan dem ci bàmmeel di ko siyaare, ku dee lu muy dee xaalis, loolu faaw ngeen wax ko nag, ndax yéen amuloo leen kenn kuy dund ku ñuy siyaare bay siyaare seen ku dee. Yéen ñi ngeen am ñuy dund jëlal lu ñu juróomi dërëm. Koo xam ne bu lay nuyu day taxaw jox la benn loxo, kooku du la teral. Koo xam ne booy dund la jox dara, boo dee noonu lay joxe dara. Moo tax wala yàqu na maaraamu wala baaba nag mooy duñ am solution. Li ñuy bëgg duñ ko am, duñ xam buntu bu ñuy jaar pour loolu mën a nekk. Te Sëñ Tuubaa moom li mu bëgg waxtu wu ne day am. Moo tax Sëriñ Tuubaa dane: abghaytani mu'jizatan lil muntaqa wa man lam yuwaafiqni laaqa ma taqa. Yàlla dama fee desal may miracle ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di kaawteef, képp ku dëppoowul ak man loo ragal ngay dajal. Conscience tranquille moom ku ko bëgg a am, Sëñ Tuubaa tëdd sa xol. Bu Sëñ Tuubaa nekkee sa xol, man ngaa ñàkk doo ko yëg, man ngaa wopp doo ko yëg, man ngaa stress sax doo ko def. Loo mën a wax Sëñ Tuubaa moom da ngay wax. Maanaam xol bu texe, xam nga xol bu texe, xol ci la tawat yi di nekk, ci la rëy, ci la iñaan, ci la nangam nekk. Bu ci Sëñ Tuubaa nekkee nag mooy saafara xol bi ba melo yu ñaaw yooyu yëpp dañ ciy mucc. Moo tax Sëñ Tuubaa ne adxaltanii fii qalbi kulli si fawa wa kunta li ilal jinaan bi salaa. Yàlla tàbbal na ma ci xolu ku texe. Moo tax foo yëgee ne bëgg nga Sëñ Tuubaa rek texe. Kon bëgg gi sëriñ bi ak dox jëm gi ci moom ak di jëf, damay wax ne xoolal màggalu daaw. Màggalu daaw xam nga taw bi dafa bari. Baye Fall kenn xamul lu mu doon. Dafa am Baye Fall dal sama kër ci màggal, Yàlla si taw, taw bi bari, nit ñi naan waaye màggal gi dina yàqu. Baye Fall naan taw bi day yombalu raxas. Maanaam ci laa jommee ci Baye Fall, ñu ne waaw Baye, lii day yombalu raxas. Te booba suñ côté yi lépp robinet yaa ngi tëj, maa ngi woote citerne yi, ñu naan nu ñu defa ndox mi ñëw. Baye Fall ne léegi taw bi moom day yombalu raxas. Dab yi ñu waroon a raxas ñu dem raxas si ko, raxas si kër yi, ne léegi far yombal na raxas. Yow mi doon ñaan naan na taw ak bëgg Yàlla si taw ak ndox mi sowote, Baye Fall ne far ndox mi xéewal la. Loolu mooy wane ne Sëñ Tuubaa saa yoo nappee ci mbir ci nangam, fekk na Yàlla ubbi xol yi jaam yi def dëlëf dëlëf gi ñuy def Sëriñ Tuubaa, ni Sëñ Tuubaa mel ci Yàllaa tax nit ñi mel ci moom noonu. Danay dulli defu adala li riqaaba wa an fuadi kashafa li niqaaba. Toroxlu gi ma toroxlul Yàlla moo tax dox yëpp toroxlul ma. Kenn mës a gis ku mas a woote ñu wuy see ni ñu wuy see Sëñ Tuubaa. Tey li gën a yéeme mooy bu Sëñ Tuubaa defaroon ñaari nit wala ñetti nit, waaye Sëñ Tuubaa lim séddale maye ko, maanaam quota bi Sëñ Tuubaa am man koo séddale keneen ku dul woon Sëriñ Tuubaa, boo séddalee Cheikh Ibrahima Fall jeexal.
Boo joxee Cheikh Issa Diène jeexal, boo joxee Cheikh Mandoumbe Xabaan jeexal. Xoolal sëñ Mandoumbe Xabaan la ko Sëriñ Tuubaa wax: Mandoumbe, rafaatale naa la sama bopp bay, ndax dama dul bay, waaye malaaka mi yor niir wi dinaa ko wax saa yu jógatee taw sa tool. Kooku xanaa kon gaa yooyu déggal nañ ko, kooku du ñàkkum nawet. Moo tax ñaata bëri ko la sëñ Mandoumbe Xabaan daan bay. Moo jëkk a jox junni sëñ Tuubaa addiye, 100 000 la sosoo woon ci jumaay Njaaréem, moom Cheikh Mandoumbe Xabaan. Ni muy génn àdduna la ne maa ngi dem Dendey, ndax damaa bëgg bu may génn àdduna, bu ma sëñ Tuubaa wooyee ma dekkee ca tool yi, ma wuyoo ca tool yi. Ñooñu ñooy borom pas-pas yi, ñooñu ñooy borom yitte yu kawe yi, ñooñu ñooy dox yi ni. Xoolal Cheikh Ibrahima Fall, mësta dàcc ci liggéeyal Serigne Touba. Cheikh Ibrahima Fall bi 1927 bi sëñ Touba dem tànnee dëkkaale jeeg boromam, daa mel ni kuy door a tàmbali Cheikh Mamadou Moussa ñetti at yooyu, 27 ba 30. Xoolal lim fi taxawee. Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Modou Moussa gane ji na ko Thiès. Keroog ba mu koy gane ji, dafa woolu mag ñi ne leen na ngeen ma gàttal sama doomi sëriñ bi ca gaar ba. Kenn ku nekk ñëw andi naaru góor bu baax, fas woo xam ne taxaw bu ne leen loo leen bëgg, ñu ne ko fas yi dañ cee bëgg gàttal Cheikh Mamadou Moustapha. Sëñ Cheikh Ibrahima Fall ne waaw, sama doomi sëriñ ji boo leen tegee ci fas yi ñu mamm, foo fas day mamm, sama doomi sëriñ ngeen mamm ak moom, yéen ñi yéenay takk sareet bi ndax xam naa doo leen mamm, takk leen voiture bi yéen ndax doo leen mamm. Ku eggagul ci boobu pas-pas, ku yeggagul ci googu taalibe, ku eggagul ci googu dong, ku eggagul ci jooj jëf, te mës ta dàcc, mës ta dellu ginnaaw. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan wax ne Ibrahima Fall ku juuyoo ak moom safaanub àjjana ñeel na la. Ku juuyoo ak moom Cheikh Ibrahima nag, waxuma la ku doonul ab murit, waaye murit bu amul sigaa yu dëgër sax mënuloo àttan Cheikh Ibrahima Fall. Murit gi nag dañoo wuute, ay 1 siga da ci am, ay 5 siga, ñenn ñi góorgóorlu ba doon 16 siga, mais teewul daal option yi ci murit gi bokkul, liñ mën a supporter siga yi nangam nangam bokkuñu. Waaye am na murit bopp sax comprendre mënul dégg Cheikh Ibrahima Fall, waxuma la nag keneen. Te moom dafa assumer responsabilité am. Cheikh Ibrahima Fall nee na bu yomal xiyaamee ba nit ak jinne ak malaayika teew, ba ku seen ndeyam ndaw, ku seen baayam ndaw, ba koo ne fa yow mu ne du man, ku ne ma yow ma ne man a Fall. Buñ fa yeggee ku ne ma yow ma ne man a. Kon kooku assumé na ay responsabilité am. Xam na la tax waykat ba la wax ëllëg la ñuy xam mbiram, ëllëg la ñuy xam mbiram, buur Yàlla moo xarale. Wallaahu yafalu maa yasaa'u. Cheikh Ibrahima Fall ëllëg, waaye kenn mënu koo xam ci àdduna, waaye ëllëg la ñuy xam kuy Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Lim ndàmbe ci ngërëmi Serigne Touba kenn xamul lu toll. Lim ndàmbe ci ngërëmi Cheikhul Khadim kenn xamul lu mu toll. Waxtu wu ne ba am na bis boo xam ne Serigne bi dafa yónni sëñ Maxtaar Si la ñu wooloo ji ko Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, ñu woowee ji ko Cheikh. Kere bi mu ñëwee sëñ bi dañoo baddi ci kees, mu ñëw fekk Serigne Touba. Sëñ bi wax ak moom la muy waxanteeg moom ba noppi na ko bismillah. Cheikh Ibrahima Fall bi muy tàllal ñaan gi garab bi la fii bi sëñ Touba tuflee, Cheikh Ibrahima Fall daa yegg suuf na ko ah Mbàkke daa diis, Mbàkke dafa ëpp, dafa diis. Kon lu mu ko ngooral lu mu doon, sëñ bi ñaanaat mu door a jóg dem. Gaawu dibéer altine ji ñu dëgg sëñ bi, sëñ bi woolu na ko ba mu ñëw, mu ne ko Ibrahima Fall gërëm naa la, Ibrahima Fall gërëm naa la, Ibrahima Fall gërëm naa la. Sëñ Massamba Diop Sam ne damaa toog sëñ Touba naan Ibrahima Fall gërëm naa ko, ma ne ko Mbàkke te nga noo wax lu mu def nu def ko ndax nga gërëmee ni ñu ko gërëmee. Mu ne Ibrahima Fall damaa teg fa ma Yàlla teg. Am na ku ñëw ne ko sa yoon wi noo ko sance? Mu ne ko sariatu mutahhara wa haqiqatu munawwara, ab raay la ku ko wàcc damm daal na allahumma illa Ibrahima Fall bu wàccul jëm suuf balaa agsi Yàlla taxañ dénd bi. Illa Ibrahima Fall bu wàccul jëm suuf balaa tax agsi Yàlla taxañ dénd bi. Xoolal melokaan woo ko Yàlla jagleeloon, koo xam ne sa taalibe da nga koo dund ba bi mu fi bàyyi ko lu mu batale, buñ may denc da gën a suufe ndax ma gën a romb gën a féete ko tedd ci suuf. Mbokk yi fu bari yàqu na ba des taalibe Baay Faal. Yàlla xam na Baay Faal yi lu bari sensé nañ ko léegi, te luñ moderniser rek andi ko ci jamono rek xalaat dugg ci. Gaynde ku mas a gis gaynde ci àll baa nga dégg sawum gaynde rek wala ñu ne fii gaynde fi jaar nga takk say bagal. Léegi parc am nañ koy seetaan, benn valeur amatu. Waaye di baaxul. Dina am na ñoo xam ne pas-pasu murid dañ ak murid dañoo jàpp ne lu ñuy këlkin laal baatin amatu fee nangam ak nangam. Déedéet, sëñ Tuubaa démb ma tey la ëpp doole. 1927 sëñ Tuubaa moomee tey la ëpp doole. 1930 Cheikh Ibrahima Fall addi yi jii ñuy joxe bi fi Cheikh Ibrahima Fall di at nekk joxewul addi yi ñu toll noonu. Tey jii ko dem ci université be xam nga ne Baye Fall yëpp coulage doy na leen lu lijjanti. Ko dem Mbàkke gee, ko dem feneen, ko dem feneen. Loolu li muy tekkale mooy pas-pas bu dëgër bu ne ci ñoom. Kon am nañ ay roy téef.
Mbokk yi, liy woote bari na, ñii déwiyee bari na, ñii naxaate bari na, ñi bëgg a yegg bari na, ñi bëgg a dund. Te maa ngi mën a seere ci Yàlla na koo dégg muy coow di woote bëgg a dund tax, waaye jëm ci Yàlla yu ko bëgg a daggaral bi rek dund képp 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 képp. Sëñ Tuubaa nag boo ci nekkul du nooy. Maa ngi leen di laaye biir, da ngeen a bëgg a dund, ñëw nañ ci daam. Fi lay gën a yaatoo, fi lay gën a baaxe. Kenn du la saaga, kenn du la duma, kenn du la bañ. Ñëw leen ci sëñ bi, waaye ñi ngeen di woo duñ ñëw. Dama yegg ci Yàlla, dem ci Yàlla. Boo fa demee léegi après dem nga koo demal après. Ñun li nga jëlee ci Yàlla, li sëñ Tuubaa def, dem jël ca lam am ca Yàlla jox jaam ñi, loolu moo nu intéressé. Defar ay kàngam yu dul jeex, eggale aw nit ci Yàlla seen borom, te tufli leen lor woo xam ne ñëpp bokk barke ba ba addunay tukki du dakk. Sëñ Moussa mi ma doon wax léegi, maamam sëñ bi Yeesu mi jàng dare gis sëñ Tuubaa baa ma dégg kàddu koy dal, moo ma dàqal bànneex àdduna yëpp. Bu dajale woon xaalisu àdduna bi, dajale jigéen àdduna yëpp jox ma, ma dégg sëñ Tuubaa di wax baa ma gis ko, moom ko dàqal. Loolu mooy pas-pas. Ndaw ñi ku ci amul koo war a roy da nga réer. Wootekat yi bari na, ñi jàdd ci ruq yi bari na, ñi bëgg ko nax bari na, ak ceex-ceexlu moom coono bi ci ne dara da ko jur. Yu xam te ku yokk noonu njoolaay bi yeggut. Woote yi baleen ko, nit ñi du ñëw. Woote benn la woon, Mbàkke Kajoor la soññee nañ sëñ bu taxaa ngi fi, kenn du dikk. Tuuma ju la neex teg ñu waay ñoo laaj. Koo fi gis ko seen da ngaa fekk appareil yépp seen borom abonné nañ ba noppi, am nañu numéro, identifié nañ ñu ba noppi. Keneen mënunoo woo te bañ na ko. Ñun carte yu benn puce la ñuy jël, ñun benn mooy daanu. Léegi nag ku yor ponkalum téléphone moo xam ne option bu ne mën a ca nga toog ci buntu Sonatel te abonné woo it, yaa xam rafetalu téléphone, mais doo wuyu, doo woote. Mooy ñii ma la wax ñëwuñu, abonné wuñ ci sëñ bi, duñ yóbboo, duñ yegg. Loolu moo waral ñuy sànni xeet ci yoon. Ndaw ñu bari ñu dëpp leen, ñii ñu nax leen ci ay wird, ñii ñu nax leen ci ay dog, ñii ñu nax leen ci ak njabar, ñii ñu nax leen ci nangam. Yow léegi gone gu ne fegu gis Yàlla, ban njariñ la am ci yow rek? Gis président maa ko cortège am di jàll, nga ne président, nga ne doo dugg ci cortège ndax dañ laa wàcce mu door a jàll. Famille daal doo fa agsi, mënoo dugg këram, nga naan gis naa ko, gis naa ko, ban njariñu kese la? Kon ndaw ñi faaw ñu yeew. Boo leen amee nag gidd bu mel ni sëñ Mbàkke mu bokk ci Cheikh Ibrahima Fall, boole jub ak baax ak yaru ak tege ci yoon, da ngay xam fi nga jëm. Waaye ku naan la bàyyi li nga jàpp, li nga jàpp baaxul, ñëwal ci man, war ngaa seetaat mbiram. Jeeg bu ne ci këram di sëy, nga naan romb la yor siwoom jëm marché, nga naan ko sa waay, sa borom kër bi de xam naa nanga koo da nga yeb nattu nga yor, waaye waroo war a sëy ak moom. Nga taxaw fa naan ko non, ah moo la ma Yàlla séddee, yow it ko waaye di nga comprendre ngeen li ma bëgg a exprimer. Waa ji woote bëgg laa xeebloo sëñ bi nga yor, nga naan nga waaw. Seen bii yi ñuy am ak internet bii nu dugg ak di sànni xeer, Yàlla xam ne ne bëgg a dund dong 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 dong. Donc ku leen gëm dong la ñuy koo ci wéetal mu woon la boppam. Barke Serigne Touba, seen soxna su mer képp mënuñoo régler situation, waxuma la ñuy régler situation ndaw ñi. Ndaw ñii de buñ jàpputoon ci dara lu may ni ci xasaa yi di ci Amadou Bamba yii, fu ñu bëgg a yegg danañ fa yegg. Rawatina ñu boole jàng xasaa yi di liggéeyal sëñ bi, di joxe addiye, di siyaare ji. Yii ku ko boole ku la teewoon am li ngay wut. Moo tax dog yi am na, dog yi ngay jël xasida yi dee ko jàng, ku la woote leneen bul ñëw. Am na kooku lu mu la wérdaloo da koo talzam jëme ko ci boppam. Code yi mu lay jox yëpp doo ko xam, naan la jëlal bi nga yaa nangam jiiloo, yaa nangam siisoo fa nam ak maa ndiiroo, ngay wëlbati ba mujj ngay wëlbati mbuus ak tàmbali dee ko nekk tayee sangoo tëdd noonu ak yëpp di dof doflu, déconnecté wu ci yoon wi nga war a jaar normal, topp koo xam ne xamu fu mu jëm. Ñenn ñi jàppe ko ci wet gee, jàpp ne diine l'islam toog ci ab xutba la di gaaruwaale ci diine, di weddee, jàppe nit ñi mushrikuun, takfiir ñëpp, def seen bopp ay jullit, def seen ay yéefar. Koo dégg mu naan alkitaabu sunna, alxuraan fi nekk ak nangam fi nekk. Sëñ bi, ñun dañoo am lu ñu doy.
Sëñ Tuubaa nee na daral wara kawni al abdal qadima bihi wan qaadali minhu duna raybi tanzilu. Ñi ngi naafile kaamil alxuraan ci jàkk yi Sëñ Tuubaa yi, jumaa yi Sëñ Tuubaa yi. Buñ concours alxuraan, njabootu Sëñ Tuubaa gi gañe ko. Ana ñi naan la alkitaabu sunna fu mu gañeegul? Ku ci jàng ñeenti at yi, Sëñ Moustapha nga ne Arabie Saoudite la génne. Man fekk naa ko fa. Am na ñoo xam ne weesuwun fii, ndax dër yi bu yàgg dong eggut ci ñoom. Jàng ñeenti addis, fexe ba wut as koppate du ci kin di ko araba la ko ñoddi, nga def dañoo xam dara ba dañoo gëm dara, gëmuñu dara, xamuñu dara. Gis naa ci ko daan ñoddi di waare, mujj léegi mu naan dem leen wuti garab yi di njeer ak yooyu garab la mujj di jaay. Dégg naa ko muy wax loolu léegi, dara ko fee de doxut. Sénégal moom boo bëggee sax njaay dox, neel góor gu tële wala jigéen ju bañ a am wujj wala nga ne cat kum jàpp ba kum liggéey, loolu moom boo koy wax dami client. Léegi nee na di njeer, ma ne ko man mos naa ko wax, ma ne ko waaw, waaw petit cola, ma ne ko mais waaye yow sa waay, yow nga ne Yàlla mënta def ci kenn dara, ba man ko def ci petit cola, te yow yaa xam secret petit cola ba yaay yëpp nañ sama gars yi ne ndaw ñi nañ bàyyi xel ñi leen di influence. Ab murit day dëgër bopp, day jërle ay bokk yi li ma ko wax, day jërle. Café gii lan la luy jariñ? Koo seetaan vidéo am dégg mu lay jéem a convaincre, déglu ko ba xam li muy wax. Bu yeggalee xëccal sa café rek na jëriñëf si Ibra Fall, wéy wéy ci leneen. Ndaw ñi dew yéen nañ leen, ñu ngi leen di nax. Da ngay nekk ci ab koñ dëkk ak nit mu doon branchement bu jege, nga bëgg koo teggi bëgg a yegg feneen. Xam nga ne wala sax nga dégg ndaw lu dëgëru fit naan bu ma fekkee woon jamono Sëñ Tuubaa. Dégg naa benn waay bu naan Sëñ Tuubaa sama sëriñ directement, ma ne ko déedéet, Cheikh Ibrahima Fall danaan wax Sëñ Tuubaa ëpp nga sëriñ, matuñu lay donga, waaye noonu nga am. Billahi ku kex koo xeeb prise yi ba dem ci poste courant bi di sarse prise yii, boo ko xeebee branchement bi fi mu bàyyi ko ba ñëw nga ne ca poste ba lay sarse je, demal dugg roof fa xam. Ku xeeb njabootu Sëñ Tuubaa gii, xeeb liñ fi bàyyi, xeeb ñi fi ne, nga bëgg nag xeeb naa ñi fi ne, Sëñ Tuubaa sama sëriñ. Dégg naa dox bu naan balaa mënoon a neex nag ñëpp dañoo bàyyi seen wàll, bàyyee ma jumaa ji. Ma ne ko defoo dara ñu lay bàyyi seen wàll. Ah waaye yow dëgg dëgg man daal damaa defee ne waaye boo réeree réer nga rek, ñëpp bàyyi bàyyee ma jumaa ji, man ñu la koy bàyyee. Yow jumaa ji bu nga doon bus gi defoo fi karo nga nañ ma ko delloo, nañ bàyyi balaa neexoon yoon wi ñëpp dañoo bàyyi bàyyee ma ndax jumaa ji féex duñ bàyyi ko li féexagu. Ndaw ñi dee leen bàyyi xel loolu. Ku am sëriñ boo war a roy, da koy roy. Ku lay jëme ci Yàlla, jëmale ci jub, jëmale ci baax, jëmale ci liggéey Sëñ Tuubaa, jëmale ci topp say waajur moo mat a topp. Bari na kuréel yoo xam ne jëmuñu fenn fenn, ay nag yu góor yu jigéen kepp la. Jëwriñ ju góor jaay gën a dëng ju jigéen di topp. Ka ki leen di jiite am mbarankat lay doon. Ah, gannaaw dama leen di expliquer ndaw ñi, dama bëgg a jaar ci route bi rek pour ngeen comprendre. Daan na moom nekku fi di sekku sa damay wax normal. Am nañu jiite gone yoo xam dañuy noggatu gone yu ndaw, Yàlla wax yu jigéen ñi. Ab saay-saay buy noggatoo di wut ku muy woo ci suuf, kooku ku mu jiital da lay yàq yàqal ni nga yor. Moo tax da ngay dégg ñu ne jëwriñ def na nangam ba jëwriñ génn dëkk bi, jëwriñ tukki na, jëwriñ ñibbi na, jëwriñ daw na. Fekk ah jëwriñ dana daw. Kon sëñ Mbàkke, maa ngi lay sant. Ah, yoon wi daal lu gën a mat amu fi, lii fi ne lu bees amu fi, loo fi gis ñu créé ko nga mag ko du dëgg. Li fi nekk lépp a mat, li fi mat lépp a nekk, li fi nekk lépp mat na. Kon nag nañu yokk suñuy pas-pas, gën a jeex Serigne Touba, gën koo nangoo liggéeyal, bàyyee ko suñu bopp, fonk suñuy waajur, dëgëral suñu tali. Maa ngi leen di balu àq. Serigne bi, noo ngi lay sant bu baax, di leen siyaare yi bu baax Fall. Waaw.
Jërëjëf sëñ Gana, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax.